Ñu ngi tàgg Borom bi taala wa tabarak ci ay melokaanam yu màgg, di wax ne: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mbokk jullit ñi, ñu ngi sant Borom bi taala wa tabarak. Moom mooy kiñ jara sant, moom mooy kiñ war a sant, ndax moom moo ko yelloo. Sant ko di jëriñ ci jaam yi, waaye ñàkk koo sant di duma ëllëg yawmal qiyaama. Yàlla nañ ci Yàlla muccal, mbokk jullit ñi. Borom ci sellaayam ak màggaayam, moom taala wa tabarak, moom moo ñu wërsëgal lii di koor. Alhamdulillah, ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, mbokk jullit ñi. Mu xeewalal ñi ñu woor ko ba mu jeex. Yàlla defal ñu tawfiq ba ñu fekkee bés bii di bés bu mag, mbokk jullit ñi. Ñu ngi julli tey selmal ci gën ci sang yi, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi Yàlla yónni, gënale ko lépp lu mu bindi, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit ñi, ñu ngi koy ñaanal mucc ak xéewal, Yàlla wàcc ci kawam. Moom dañ koy ñaanal mucc ak xéewal, keneen ku dul moom ñu ngi koy ñaanal mucc ak xéewal. Mbokk jullit ñi, di ko ñaanal ay saxaabam, di ko ñaanal ay njabootam, di ko ñaanal ñi toppoon ci yoonam ba suñ mag tey yi ak suñ mag démb yi, di leen ñaanal ñoom ñëpp mucc ak xéewal, yal na Yàlla wàccee ko seen kaw. Di ñaanal xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy xeet bi gën ci xeet yi. Mbokk jullit ñi, loolu xéewal la bu ñu Borom bi jagleel. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ne: ay yéen ñi gëm Yàlla, ay yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ragal, waaye bu leen faatu mukk lu dul rek ay jullit ngeen. Mbokk jullit ñi, Yàlla Yàlla def ñu ay jullit xaqan.
Amiin.
Yàlla nañ dund ci jullit ci lislaam, Yàlla nañ faatu ci lislaam ak diinu tawxiid. Mbokk jullit ñi, Borom bi subhanahu wa taala dafa faratal koor suñu kaw. Dafa am ay option yum ci soxla, mbokk jullit ñi, mbokk jullit ñi, pour jullit yi xam ko. Yàlla bi muy faratal koor, ci ñi gëm Yàlla la ko faratal. Mbokk jullit ñi, def ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ay yéen ñi gëm, faratal naa koor seen kaw comme ni ma ko faratale woon ci xeet yi jiitu woon. Ngir lan? Ñu man cee jëlee ragal Yàlla. Kon bi njëkk, gannaaw bi nga gëmee Yàlla, da nga war a ragal Borom bi taala wa tabaaraka. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg ci ne képp koo xam ne woor na weeru koor ci gëm Yàlla, déggal waxu Borom bi taala wa tabaaraka. Moo tax kenn warul wuuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def ne: ee yéen ñi gëm Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla, ngir gëm Yàlla. Kon balaa ngay woor da ngay gëm Yàlla ak sakku yiw ci kan? Ci Borom bi subhanahu wa taala. Mu ne Yàlla dina la jéggal say mboole bi bàkkaar. Kon ñaareel baa ngi noonu. Gannaaw bi nga ragalee Yàlla, nga woor weeru koor ci gëm Yàlla, option bu des mooy lan? Mooy Yàlla daf lay jéggal say mboole bi bàkkaar. Yàlla ñu Yàlla jéggal te jéggal nga ko jullit ñi. Mu waxaat ne képp ku taxaw guddi weeru koor, mooy ci nawaafil yi, Yàlla dana la ci lan? Ci gëm Yàlla ak ngir sàkku yiw ci Borom bi, Yàlla dana la jéggal. Waxul ne dinaa la jéggal wala dinaa la sàkku njéggal, daf ne Yàlla dina la jéggal, ndax moo yore njéggal say mboole bi bàkkaar. Yàlla ñu Yàlla jéggal.